كنز الكنوز بفضل الله قد جاني، فكيف لا وبه رحمن ناجاني. كنز الكنوز بفضل الله قد جاني، فكيف لا وبه رحمن ناجاني. كنز المتى زافرات أي.
Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad Rasulullahi, ñu ngi ñaan Serigne Saer Mbaye Khalifa yal na fi yàgg lool ci wér. Ci ndigalal Serigne Ibrahima Mbaye Khalil moom Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima moom Cheikh Ahmadou Kabir, ñuy waajal nag gàmmu di bisub Seydina Muhammad Rasulullahi. Ren mu tombeek dimanche le 15, ñu di ci woo bokki jullit yëpp, bokki taalibe yëpp. Waaye nag lan daan def at mu nekk, bu nee suba la gàmm gi, ren mu tombeek samedi le 14 ci buntu kër Serigne Cheikh, fa la ñuy defa nag conférence bu mag boobu ñu daan def at mu nekk. Ah, kan mooy conférencier ba? Serigne Alioune Mbaye moom Serigne Cheikh, ak Serigne Cheikh ak Serigne Mor Mbaye moom Serigne Cheikh, ak Serigne Baye Cheikh Mbaye moom Serigne Souleymane Mbaye. Mbokk yi nag ñu toog ak nag sëti maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye, sang yu baax yi, Serigne Djili Mbaye moom Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima moom Cheikh Ahmadou Kabir, fekk goog rakkam ju baax Serigne Sam Mbaye moom Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima moom Cheikh Ahmadou Kabir, ak kan El Hadji Mor Gaye, dend ak nag Serigne Cheikh Gueye ak Serigne Omar Gaye ak Serigne Cheikh Gaye ak Serigne Mourtala Gaye. Waaye nag ki ma waroon a jiital ca bopp ba mooy Serigne Mourtala Mbaye moom Serigne Ibrahima Mbaye Khalil, mu feggoog Serigne Ibrahima Gaye. Mbokk yi, bis baa ngoogu, ma fàttali leen ko dimanche le 15 di bisub juddub Seydina Muhammad Rasulullahi. Conférence bu mag boobu ñu daan def at mu nekk nag, ren it ñu di ko def ca buntu kër Serigne Cheikh, ca kër gu mag ga. Ñu di ci woo bokk jullit yëpp, bokk taalibe yëpp, ak képp ko ashhadu an la ilaha illallah Seydina Muhammad Rasulullahi, ñu ngi lay woo ci conférence bu mag boobu. Léegi nag damay jox kàddu gi El Hadji Mor Gaye. El Hadji Mor, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokk taalibe yi, bokk jullit yi. Alaaji RFI ñu ngi lay ndokkeel, di la nuyu. Ñu ko waxee rek noonu la demee. Incha allahu waxtaan wa nga xam ne moom lañ daan waxtaan ci kër Serigne Cheikh Mbaye, buñ ne suba la gàmmu, tey dañ koo def comme nañ ko defoon daaw, takkusaan. Buñ julee takkusaan ba noppi lay commencé ci buntu kër Serigne Cheikh. Ñu ciy woo nag bokk jullit yëpp, bokk jullit yëpp la ñuy woo, rawatina mbokki taalibe yi. Day jar ñun ñëpp ñu teel a ñëw, bu ñu añee dugg ci baas bi toog fa la ñu julee tàkkusaan. Bu ñu sëlmalee sëriñ si tedd si génn, waxtaan wi tàmbali, ñu dundal tàmbale dundal ku nag juróom ya di la 15 ci bisu gàmm gi, ñu tàmbale ko dundal samedi bu ñu julee tàkkusaan ba noppi, incha allahu, ci buntu ko sëriñ Cheikh. Ñuy ñaan mbokk jullit bi yëpp, rawatina mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp ñu daje fa, ndax ay waxtaan yu am solo lañ yoo xam ne yi bàyyi jiili na ci yow leeral ko incha allahu ak ñi koy def solo Yàlla. Kon loolu la lañ ci sànni ak ay kàddu. Maam daal taalibe yi yëpp ñu mën a nekk nañ xam ne incha allahu bu 5 heures bu ñu julee tàkkusaan ba noppi rek ci la waxtaan tàmbali. Kon bu ñu mën a jàpp rek nañ ko bàyyi te teewee waxtaan boobu incha allah.
Jërëjëf Alaaji Mor Gaye ci kàddu yu rafet yooyu nga yëkkati, dellu rek di soññaat taalibe yi, di leen fàttali bu baax a baax na ñëpp teel a génn, ñu jullee sax tàkkusaan ci biir bâche ba, bu ñu sëlmalee rek tàmbali waxtaan wi. Kon nag du ma def lu rek jox kàddu gi sang bu tedd bi, Alaaji Djily Mbaye moom Serigne Cheikh moom Serigne Ibrahima moom Cheikh Ahmadou Kabir.
Ak Serigne Jili, bisimilah, bis bàngoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wasalaamu ala nabi al amjadi wal ali wa sahbi wa kulli muqtadi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziyaara. Ginnaaw bi ñu ñaanalee Serigne Saer Mbaye, xalifa maam Cheikh Mbaye, mu yàgg fi loolu te wér, ñu ngi fi ñëwaat tey comme ni ngeen ko xamee ci ndigalal Cheikh Ibrahima Khalil Mbaye di xalifa Serigne Cheikh Mbaye, moom yàlla na fi yàlla yàgg loolu te wér te ànd ak njabootu Serigne Cheikh gépp ak njabootu maam Cheikh gépp. Ñu ngi nuyu itam di ziyaare kilifa yu tedd yi ñu bokkal jotaay bi, te bu ñu ci tuddee Serigne Sam Mbaye mi ñu feggool ak Serigne Mor Gueye, yóbbaale ñu fi teew ñëpp. Ñu ñëwaat nag comme ni ngeen ko xamee ci conférence boobu nga xam ne moom la ñu daan taxawal at mu jot foofu ci kër Serigne Cheikh Mbaye, ñu ne suba la gàmm, comme ni ko ñi jiitu leerale muy sëñ Ilimaan ak sëñ Mor. Ndax waxtaan yooyu day li nga xam ne li ëpp solo ci gàmm gi la bokk, ndax gàmmu fàttaliku gane àdduna Seydina Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Fàttaliku gane àdduna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag dara ëpp ca solo fàttaliku am njàngaleem ak yoon wa mu tegoon pour ñu jaar ci. Loolu nag lañuy taxawale ay conférence yoo xam ne lépp delloo si waat nit ñi ak fàttali leen njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko tax a jóg. Ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Te waxtaan yooyu yëpp génnul loolu, mooy digle lu baax, tere lu bon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bi li muy rëy rëy, ñaari baat yooyu weesuwu ko, muy teg digle lu baax ak tere lu bon. Ni ko Cheikh Ahmadul Kabir Mbay tam feddalee ci téeram boobu ñuy wax Fatal Azim, wax ne wa kun bi ma'rufin wa kun bi tawin wa ma'rufin wa amir wa nahiyan an munkarin wa zajir. Taw loolu nag moo tax ñu bëgg a taxawal conférence yooyu comme ni ñu ko daan defee ak mu jot. Ren nag ñu nar cee def ay thèmes yoo xam ne yu am solo la. Ñu ko war a waxtaane, bu njëkk bi di Serigne Aliou Mbaye moom Serigne Cheikh, war a waxtaane thème bu ñuy wax ar-rida lil xada, muy nangu dogalu Yàlla. Ndax ab jullit balaa ak ngëmam mat, wala ak njullitam di mat, mooy lu Yàlla dogal mu nangu ko. Ñi ci des di beneen thème boo xam ne Serigne Mor Mbaye moom Serigne Cheikh moom moo koy taxawee moom tam, muy an nuzumu tarbawiya al wafida ala al mujtama sénégali, muy programme éducatif yi nga xam ne dañ koo jéggaadi, maanaam dugal ko ci réew mi di ci former société sénégalaise bi. Bu fekkente ne am na ay loraange, wax loraange yi, bu fekkee am na ay njëriñ ndeem am na ko, ñu wax lan mooy ay njëriñam. Thème boobu nag sëñ Mor Mbaye moom Serigne Cheikh moo koy traité. Thème bu mujj bi nag Serigne Baye Cheikh Mbaye moom Baye Souley Mbaye moom moo koy traité, mu war a nekk ci dawrul masjidi fil mujtama al muasir, muy rôlu jàkka. Jàkka ban rôle la war a am ci société bii ñu nekk, muy société tey bii. Yooyu daal di ay thèmes yu am solo yoo xam ne ñu ngi woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu ñëw taataan si, man cee jariñu. Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ñu egg ci ak jàmm te def ko ba am ci lu kawe suñu jot ñu ñëpp, ci barke bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadul Kabir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf Mbay Sang, Serigne Jili Mbay Sang yaaram. Thème boobu nga wax, ah, yal na ko taalibe yi déglu, te bu nu ko dégloo ba noppi yal nañ ko jëfe, muy thème yu am solo. Mbokk yi daal, ma fàttaliwaat leen bis bi: dimanche le 15 ci la gàmm, waaye samedi ca takkusaan buñ jullee ba sëlmal ñu ronoon ak bâche ba fekke nag conférence ba ca la thème yooyu Alaaji Jili wax léegi. Ña koy waxtaane, taalibe yi déglu ko, te bu nu ko dégloo ñu jëfe ko. Ma bàyyi nag ak kàddu gi Serigne Sam Mbaye moom Serigne Cheikh, mu ñaan ñu fekk ko nii ñu ko fekkee ren, yal nañ ko fekke déwén ci barkam maamam Cheikh Madou Kabir. Serigne Sam, bismillah, ñu tàllal loxo yi nga ñaan.
جملتنا يا رب من محان دنيا وأخرى بطه سيد العظام.
Amin.